Hello, dalal leen jàmm ci seen YouTube bi ngeen taamu, anglais ci wolof yu leer nañ, ngeen koy ànd ak seen mbokk Teacher Sheriff. Tey sunu leçon dafay jëm ci speaking. Dañuy jël ay phrase yoo xam te ni dina la gën a dimbali pour nga làkk anglais ci nu mu gën a yombee, aussi nu mu gën a gaawe, ndax am nay vocabulaire waaye itam amaale na ay expression yu nu leeral ba mu leer naññ ci wolof. Noppi nga ñu dem. Phrase bi nuy njëkk a am mooy "I am folding my clothes." Maa ngi lem sama yére. I am folding my clothes. Maa ngi lem sama yére. Fold mooy lem. Jàpp ko bu baax, waxuma lem bi ni lekk de, non, non, lem, jël dara lem ko. I am folding my clothes. Maa ngi lem sama yére. Clothes noonu lañ koy liiree, comme close bi tekki tëj. Da nga ci bàyyi xel bu baax a baax. I am folding my clothes. Maa ngi lem sama yére. I am folding my clothes. Maa ngi lem sama yére. Go mow the lawn. Go mow the lawn. Demal wàññi gazon bi. Demal wàññi gazon bi, maanaam nga lelli ko ci kaw, nga taay ko, parce que gazon dañ koy wàññi, dégg nga? Doo ñëw rek dagg ko, mais dañ koy wàññi noonu ñu koy laale ci kaw di ko wàññi. Loolu la ñu wooyee mow. Moo tax mu ni "Go mow the lawn." Demal nga wàññi gazon bi. Demal wàññi gazon bi. Ok. Go clean the room. Demal nga set setal néeg ba, maanaam nettoyer néeg ba. Demal set setal néeg ba. Go clean the room. Demal set setal néeg ba. Clean mooy nettoyer, maanaam set setal. Ok, doo wax nag "go to clean". Soo ne go, comme ni mu tëggee nii, niñ ko tëggee nii, doo wax go to. Go eat, demal lekk. Go nangam, mais bu ci wax go to nangam, déedéet. Go clean the room. Demal set setal néeg ba. The food is bland. Lekk gi dafa lewet. Bland mooy lu lewet ci anglais, dégg nga, ci wàllum lekk wala ci wàllum naan. The food is bland. Lekk gi dafa lewet. The food is bland. Lekk gi dafa lewet. Assane is meek. Assane dafa lewet. Gis nga, nit ku lewet, meek lañ koy wooye. Meek mooy nit ku lewet ci anglais, meek. Dégg nga, da ngay dégg ñu naan diw de dafa lewet, kooku de du wax dara. Assane is meek. Assane dafa lewet. He got shot. Dañ ko dóor bal. He got shot. Dañ ko dóor bal. He got shot. Dañ ko dóor bal. The gun is not loaded. Fital gi amul bal, maanaam chargé wuñ ko. Fital guñ chargé wut mooy fital goo xam te ni amul bal. The gun is not loaded. Fital gi amul bal, maanaam kenn duyu ci ay bal. I can't eat this 'cause it's bland. Mënuma lekk lii ndax dafa lewet. I can't eat this. Mënuma lekk lii. 'Cause ndaxte, dégg nga, because moom la ñu yàq di bind 'cause noonu rek. 'Cause it's bland. Ndax dafa lewet. Mënuma lekk lii ndax dafa lewet. I can't eat this 'cause it's bland. Do you like bland food? Ndax bëgg nga lekk gu lewet? Do you like bland food? Ndax bëgg nga lekk gu lewet? I got a beef with Abdou. Dama am ak Abdou plaignant. Plaignant nag, gars yi dañ ko wax jubli ci problème rek, dégg nga, expression la di dama am moom plaignant, man dama am ak moom problème simplement. Loolu moo tax man la leçon yii nii lépp day nekk ci biir, dégg nga, vocabulaire yi ak expression yi ak lépp day nekk ci biir. Tey I got a beef with Abdou expression la, ndax beef li nga ci xamoon mooy lan? Yàpp. Mais fii tekkiwut yàpp, parce que bu doon yàpp sax kenn du sañ a wax a beef. Mais beef nag mooy yàpp lan? Yàpp nag, dégg nga? Bu fekkat yàpp laa ci jublu, "I got beef" laay wax, wala ma ni "some beef". Boobaa duma wax a beef, dégg nga? Parce que uncountable lay nekk boobu. "I got a beef with Abdou" mooy dama am jafe-jafe ak Abdou, wala nga ni dama am ak Abdou plaignant, comme ni ko gars yi waxee. Don't hang up on me again. Bul ma coupé waat. Don't hang up on me again. Bul ma coupé waat. Don't hang up on me again. Bul ma coupé waat. Hang up mooy coupé. Hang up and call me back in a moment. Coupeel nga woowaat ma tuuti ci kanam. Hang up and call me back in a moment. Coupeel nga woowaat ma tuuti ci kanam. Hang up and call me back in a moment. Coupeel nga woowaat ma tuuti ci kanam. You dialed the wrong number. Danga juum ci numéro bi nga composé. Dial mooy lan? Composé. Fii nag passé bi la, dégg nga? Moo tax ñu dool ci ed. To dial rek ci jëmmam mooy composé. Ok, you dialed the wrong number. Danga juum ci numéro bi nga composé, maanaam numéro bi nga composé doonu ko, dégg nga? We moved in last night. Sanc nanu biig ci guddi. Move in, dégg nga? Move in mooy sanc, dégg nga? We moved in last night. Sanc nanu biig ci guddi. Ni ki kër gu bees gi ngay soog a jënd, da nga ciy sanc. Ni ki néeg bi ngay soog a ñëw di ko luye, da ngay sanc. Moved in. We moved out last year. Tuxu nanu daaw. Déménager nañu daaw. We moved out last year. Tuxu nañu daaw. Kon move out mooy déménager. Ok, we moved out last year. Tuxu nanu daaw. Last year mooy daaw. Take out the trash. Génneel mbalit mi. Take out the trash. Génneel mbalit mi. Trash mooy mbalit, dégg nga? Take out the trash. Génneel mbalit mi. Mop the floor. Mop the floor. Mop the floor mooy lan? Fubeereel room bi. Mop mooy fubeere, dégg nga? Mop the floor, fubeereel room bi. Mop the floor, fubeereel room bi. Floor mooy room, wala nga ni perron. Let me explain. May ma ma leeral, wala nga ni may ma ma expliquer, wala nga ni bàyyi ma ma leeral, wala bàyyi ma ma expliquer. Let me explain. May ma ma leeral. Let me explain. May ma ma leeral. I'm dusting the furniture. Damay dindi pënd bi ci meuble yi. Furniture mooy meuble, dégg nga? Ay meuble, les meubles moom la ñu woowee furniture ci anglais. Ok, I'm dusting. Dust nag ci jëmmam mooy ngay dindi poussière bi, dégg nga? Jëpp meuble yi, xool fu poussière am nga dindi ko, loolu la ñuy wooyee to dust. I am dusting the furniture. Damay dindi pënd bi ci meuble yi. Ok, Fatou is ironing the clothes. Fatou mi ngi paase yére yi. Fatou is ironing the clothes. Fatou mi ngi paase yére yi, dégg nga? Ironing, bul wax nag ironing, déedéet. Ironing, ironing. Fatou is ironing the clothes. Baat boobu dafa xaw a jafe liir, dégg nga? To iron, to iron mooy paase. Fatou is ironing the clothes. Fatou mi ngi paase yére yi. I was born here. Fii laa juddoo. I was born here. Fii laa juddoo. I was born here.
Fii laa juddoo. You were in good shape. Yaa ngi ci forme bu baax. Ci nit di entraîner wala nit dund nga ne ko yee saa waaye macha Allah de, fan yi ci loo nekk? You were in good shape. Yaa ngi ci forme, yaa ngi ci forme bu baax. Shape mooy forme ci anglais, na nga ko jàppale. Bu nee nit ki nag "You were in good shape", mooy yaa ngi ci forme bu baax. Ça veut dire que ni jàpp nga, bu dee kuy entraîner taxaw na, macha Allah. You were in good shape. Yaa ngi ci forme bu baax. Call the ambulance. Call the ambulance. Woowal ambulance bi. Call the ambulance. Woowal ambulance bi. You deserve it. Yàlloo nga ko wala nga ni yayoo nga ko. Deserve mooy yayoo, mooy mérité ci français, yàlloo. Ok, you deserve it. Yelloo nga ko. You deserve it. Yelloo nga ko. Modou Lo beat Boy Niang 2. Modou Lo moo daan Boy Niang 2. Modou Lo beat Boy Niang 2. Modou Lo moo daan Boy Niang 2. Xam nga, gis nga, beat mooy nga battre nit ki, dégg nga, comme nga gagné ko daal, dégg nga, ngeen nekk ci benn compétition wala benn combat nga gagné ko, loolu la ñuy woowee beat. Bu dee beat nag, dañuy wax beat, beat, beaten, dégg nga. Kon beat ba tey mooy nekk passé bi. Ci présent bi tamit beat ngay jëfandikoo, dégg nga. Kon beat fii nii passé la fi, moo daan, dégg nga, kon weesu na. Ok, dafa bokk ci irregular verbs yi. Ok, I am going to the supermarket. Maa ngi dem ci supermarché ba. I am going to the supermarket. Maa ngi dem ci supermarché ba. I forgot my password. Dama fàtte sama mot de passe. Mot de passe moom la ñu woowee password ci anglais. I forgot, dama fàtte, my password, sama mot de passe. I forgot my password. Dama fàtte sama mot de passe. Mot de passe nañ ko waxee ci wolof? Saa wolof yi, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Mot de passe nuñ ko waxee ci wolof? Xam naa ko nag, maa ngi leen di xaar. Ok, call the police. Woowal takk der yi. Call the police. Woowal takk der yi, maanaam policier yi. Call the police. Woowal takk der yi, maanaam policier yi. Call the police. Woowal takk der yi, maanaam policier yi. Is that true? Ndax loolu wér na? Is that true? Ndax loolu wér na? Is that true? Ndax loolu wér na? Maanaam ndax loolu am na. Tell me the truth. Wax ma dëgg gi. Tell me the truth. Wax ma dëgg gi. Tell me the truth. Wax ma dëgg gi. Soo bëggee wax nit ki wax ma dëgg gi ci anglais, danga naan ko "Tell me the truth." Wax ma dëgg gi. Be cautious. Moytul. Be cautious. Moytul. Be cautious. Moytul. Be cautious. Moytul. He's washing his car. Mi ngi raxas otoom. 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 I was born in Ndar. Ndar laa juddoo. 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 Do you need help? Ndax danga soxla ndimbal? Do you need help? Ndax danga soxla ndimbal? Do you need help? Ndax danga soxla ndimbal? Mbokk yi, lii ma nekkoon sunu leçon. Ñi nga xam ne dañu nekk ci kër gi te abonné gun ba léegi, ñu ngi leen di fàttali ñu abonné ngir ñu bañ a sonn ci di wër leçon yi fa la nekk ci YouTube bi. Ñi nga xam te ni aussi ay gan lan fi, ñu ngi leen di dalal. Macha Allah, kontaan nañ lool ci yéen. Kaay Làkk Anglais moom, man sama communauté awma seen fay. Vraiment bëgg naa ci yéen lool. Xam naa nag li ñu boole moo tax mooy xam-xam.
Yàlla na Yàlla barkeel mboolem lu leen fi jële. Message yeeg lépp dañ koy seen, wallahi lazim, da ngay mujj sax da ngay waaru cant yeeg. Waaw, nit da lay envoyé message vocal bu gudd di la ñaanal, mais daal bég nañ ci yéen daal. Waaw, ñaan leen Yàlla mu dolli ñëpp tawfeex, dolli leen xewal yéen ngeen di partage aussi tam vidéo yi. Yàlla defal ñu wér, defal leen wér, bàyyi leen fi. Incha Allahu rabbi dafay gën a neex rek ba baneen yoon. Take care, guys.